حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
Benn laaj kon moo ci des, mooy fan yi gis nañ benn vidéo bu génn. Ngay wax ne da nga bëgg a wàññi yi kii, da nga bëgg a bàyyi njàngal wala loolu doo ko mën a leeralaat bu baax nit ñi comprendre ko, ndax commentaire yi bari na ci lool.
Ah, loolu de sëñ Saliou moom, xam nga commentaire yi moom amul solo, ndax benn yéen seen jotaay bi rek remplacé na lu bari. Kooku foofa la toll, waaye gis na lu jar mu ñëw ci man. Te wax dëgg Yàlla, nit it bu déggee nag, boo déggee wax dara, la ca baax mooy nga gëstu ko wala nga leerlu ko. Boo ko mënut, boo ca mënee man manu ci. Defe naa Gana Messere plus de 2300 et quelque mi ngi koy waxtaan. Boo ca bëggee jël jenn wax ci moom, te sëñ Mor dafa wax baat boo xam ne nii dama moom damaa doy sëkk, mooy yow boo tëddoon guddi di xalaat, xam nga ne li nga def ci lu baax moo ëpp li nga def ci nangam. Loolu moom xam naa ko man, loolu doy naa ci. Ki ci dégg-déggin woo xam ne déggi na mu weneen la, kooku woowu déggin la, ndax am na koo xam ne fi ne am na déggi na moom ci am woo xam ne mën na koo jàppee déggin wu rafet, bu la wooyee moom dana la mën nii laa déggee, loolu ak cant la. Ka déggee neneen it noonu lay mën a déggee. Te jàpp naa it nag ki la dul encouragé boo nekkee ci dara, du la wax jaajëf, bu toogee di la sànni xeer it da ngay xam ne sa adversaire la. Nit ki moom ñëpp Sénégal moom ku ñëpp maase ñaanal ab néew nga. Nañ ko boole ñaanal ñëpp nangu ab néew, ndax xam ne doo ñëwaat. Ab néew dong la ñëpp yéene ak ñaan goog jàmm. Néew dong, néew képp moo am ñaan nga xam ne bu ne waaye ko koy dund. Am na ñoo xam ñi nga bëggee ci daara ji ba ñëw, am na koo xam ne loolu xolam seddu ci. Xaj na it am na koo xam ne leneen la doon foog, leneen la doon xalaat. Te it man nit la, doomu aadama rek nga. Kenn koo xam ne ci àdduna mën nga ne dinaa wax du ma juum, amul benn nit sax boo fa juumoon sañ nga ne boo doon vidéo sax da ngaa juum moom, ku ne sañ nga ko. Man sportif la, ku modeste la. Man na maa wax sax maa ngi jégalu juum te waaye boo ko bëggee jàppee nag ay règlement de compte moom, wax dëgg Yàlla dama la cay bàyyi rek. Fi ne daal sëñ ma waxtaan moom du ma ko bàyyi. Incha Allah waxtaane sëñ Tuubaa yi.
Loolu lan moo doon laaj bi sax?
Waxtaan. Non, xam nga moom comme li nga ne leeral la li ci nit ñi wax moo tax ma lay wax.
Am ñu wax ji.
Waaw.
Daa am ñu ci jël li, am ñu ci jël li. Li ma doon laaj mooy da nga koy bàyyi wala bàyyi?
Déedéet.
Laaj ci ittewoo.
Déedéet, maanaam déedéet.
ma lay kii Bàyyi woo waxtaan.
Déedéet, xam nga boo xam nga da nga ne dafa am vidéo boo xam ne daa am ñu ko gis, gisee ci ñi, gisee ci ñi.
Waaw.
Fi ne boo ne moon da ngay bàyyi waxtaan wala doo bàyyi waxtaan rek, loolu laa lay tontu directement. Waaye li nga laaj nii moo tax ma dugal ci lii.
Dama ne sama laaj bi moom Moom mooy Waaw.
Waaw. Waxtaan. Waxtaan du ma ko bàyyi.
Doo ko bàyyi, ok, loolu leer.
Xam nga tax du ma ko bàyyi?
Waaw.
Dama koy yokk sax.
Baax na.
Ndax daara ji ci waxtaan wi la bokk. Te ñaan naa boo ëllëgee sëñ Bassirou Sakho ñoom ñeeg waa ñooy alxuraan ñëw ne daara jën leen présenté woon ci at sàngam def na résultat bi. Kon loolu defe naa ci liggéey bi la bokk. Bu dee jëmmi ne dem ci conférence yi it du ma ko bàyyi.
Doo ko bàyyi.
Wala bàyyeegu ma ko bokk, ndax doomu aadama moomut boppam. Man nga am gàllankoor, mën naa ndax waaye yéene ji ma am mooy fas yéene di ko def ba bis bi may mujjoon noyyi. Bu ma soñoon damay ŋàbb micro di waxtaane Sëñ Tuubaa.
Incha Allah.
Kuy xaar loolu nag moom bay boo nga, ndax am nañu juddoogul ñoo war a waxtaanal te war nañoo ñëw. Waaw, am na ñoo war a waxtaanal, kon loolu daal bàyyeeku.
Daa yàkkamti, daa yàkkamti.
Bàyyeeguma ko, dégg nga, bàyyiwuma ko, bàyyiwuma ko. Waaw, bàyyiwuma ko, bàyyiwuma ko de.
Jeex na. Daara ji wax fu la wala du wax fu?
Wax fu mooy lan, maanaam ni nga ko bëgg a waxee?
Mooy loo xam da nga koo def ne boo fi jógee kenn du ko doon ak yooyu wala.
Daara kenn du ko meraas ak jokk daara de su ko doon mook jàkk ñooyam. Jàkk saa yoo ko tabaxee wax fu la. Musalla bee nga def nag nga xam ne tey ab jullikaay la, boo faatoo seen waa kër bu leen neexee mën nañ ko soppi néeg, waaye daara ku koy sax seen moo koy def.
Kenn du ko doon noo dem doon laaj rek. Jërëjëf.
Kenn mënu ko daaj daara.
Jërëjëf.
Ah, daara moom Yàllaa ko moom, jàkk Yàlla ko moom.
Jërëjëf. Jërëjëf kon.
حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora.
Suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.